Non, man bàyyi naa leen seen diina ji parce que c'est compliqué quoi. C'est un peu compliqué pour man. Ay da ngay nelaw ñu naan la jugal julli, ah, musique nu mu neexee ñu naan la dafa xaraam, dem boîte ah.
Mais ab boo duggee ci tànt gis ay jigéen yu mureeku, da nga leen wax ni leen ah, yonent bi de bu ñëwoon fii dina am kersa, muur leen seen cër yi, defaru leen seen toogaay yi, ki may bëgg a waxtaane yonent bi moo foore ni ñu toll. Jigéen ñi defarwaat melokaan, ndax dafa am nu yaay yonent bi meloon, wa hiya xiina izin ala nisa sharafan wa nisbatan wa iftixaaran min jududihim. Yàlla dafa ni gërëm naa yaayu yonent bi ndax kat bokkuloon natt, nekkuloon kaakat, fexe na ba toog seen kër ba nu boole ko ak Abdallah, ñoom ñaar ñu daal di sëy.
Mais boobu natt amul nag oustaz, mais bokk natt ça n'a ri ça is nothing bad. Bokk natt dimbale sa jëkkër, bokk natt
Non, waxin la, dama ni lii gaar jigéen pour tax jigéen mën a yàqu ci melokaanam, Yàlla nëbbal ko loolu.
Non, pour man jigéen góor rek a ko mën a yàq. Jigéen sans góor, góor su góor ñëpp baaxoon jigéen du bon. Yéen yéenay yàq, yéen yéenay yàq jigéen ñi.
Non, jigéen day ah non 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 non, si Ahmed, góor fu mu yàqee góor, jigéen dafa yàq jigéen.
Non, ma ne jigéen ñu bon ñëpp góor ñaa leen bon loolu laa wax.
Góor ñu bon ñëpp jigéen ñee leen bon loo.
Non, góor mooy bon ba pare bonal jigéen, mais jigéen mënut a bon loo góor.
Est-ce que xam nga ni njaaloo bi yàllay wax jigéen la njëkk a waxal?
Mais seen Yàlla ji noonu la mel, dafay yóbbu jigéen ginnaaw rek. Yéen seen Yàlla ji faral jigéen ah.
Azaniyatu la wax wa zani. Léegi ma laaj la dara.
Yàlla ju bañ jigéen ngeen am, Yàlla ju soxor ci jigéen ngeen am.
Léegi ma laaj la dara. Léegi ma laaj la dara. Tey ji nga jékki ba caa gis góor ak jigéen ci néeg, ku góor ki di yuuxu naan mu ngi may siif, boo ibbee buntu bi nooy def? Da nga naan ko sa waa ji moo tàppet, ndaw si di ko song, mu nekk fi di yuuxu naan nangam nangam, kii dara ragal la, pourtant doo attaqué ndaw si. Te bu jigéen doon yuuxu nga ibbi buntu bi mu naan ku góor ki la, nga naan ku góor ki waaye dem leen liggéey, waaye ñàkk ngeen jom torop, nga nekk fi di siif jigéen, waaye yow doo rus waaye pourquoi li tax bu ko jigéen ki defee ku góor ki xasoo ko?
Mais pour lan Yàlla njaaloo muy njëkkee jigéen te jigéen tëddeewul boppam? Jigéen den koy tëddee. Pour lan waxul góor gi nekk ci kaw ba pare ak góor gi doxaan? Xam nga jigéen doxaan góor yombul, mais Yàlla lan moo tax mu bàyyi góor ba pare di tudd jigéen ci affaire dañ njaaloo quoi?
Parce que bu amee ci jigéen lay gën a yombee. Bul jaawale njaaloo ak violation nag, bu ko jaawale.
Non, njaaloo mooy ñaar ñu mu neex ñu tëddante te sëy.
Waa léegi neexaay boobu mu ngi dépendre ci ku jigéen ki nag.
Non, oustaz nag doon naan di te kaay kaay ma wax la nag.
Jigéen ñi ñooy fekk.
Non, fii suma domaine la, fii moom maa la ci ëpp téere yi ma ci jàng-jàngoo ko. Oustaz, billaay maa ngi lay xamal ñun nandite yi góor ñee dàq doxaan jigéen ñi oustaz. Góor ñi ñooy iri, ñooy tëddee jigéen ñi.
Waaw, mais mooy dëgg. Waaw waaw.
Kon Yàlla dafa juum foofu de, di compter jigéen ñi, Yàlla dafa juum de oustaz.
Xanaa xamoon ni bu njaaloo amee ku jigéen ki la neex, Cheikh Ahmed.
Di oustaz génnal ci loolu, man maa lay wax, man maay njaalokat bi, maay ki bon ci, mais ma wax la oustaz, yow da nga xam ci njaalo dara lu dul téere yi wax la, da nga cee xam dara.
Waaw, moo waa dama ne la waa léegi fi mu ne
Waa léegi oustaz, njaalo da nga cee xam dara lu mooy téere yi wax la ko, loo ci xam yow?
Waaw, téere yi ma koy wax ma xam ko.
Waa léegi man nag maa ci xam dara. Toog oustaz dinañ leen fenal oustaz, dinañ oustaz dañ leen di naxa naxa nax ba yenn saay sax ma jox la àddiya na la liggéeyal ma diw pour mun koo tëddee.
Waaw waaw waaw.
Ñun ñooy njaalookat yi oustaz, maay wax ak yow.
Waaw, mais njaaloo boobu dama ne la dafa am koo xamante ni coobareem la. Xam nga lislaam waxul ko àndul ak sagoom, ki ànd ak sagoom leex. Cheikh Ahmed, xaw ma bu njëkk de wala peut-être jamono ji mu ngi am léegi jamono ji, mais bu njëkk moom jigéen lañ daan fay pour njaaloo. Boo demoon ci biir Dakar Ponti doo fa gis ay góor di rang. Xëy na nag léegi dégg naa ci affaire sport yi.
Oustaz loo xam ponti? Maa ngi gis sa nataal bu yàgg ak oustaz Modou Fall ngeen nekk ay xale. Oustaz booy nga xamoo dara ponti. Jamono ponti yaa nga daara jaag Tiwaawoon di jàngi di topp ay masala, xamoo ci dara.
Waaw, mais Ponti da ngay gis jigéen ñi taxaw tey ji heure bii, yenn saa yi dama yor sama oto di dawal, mais boo jaaree yoonu yenn yoon yi, yenn endroit yi, da ngay gis jigéen ñi taxaw. May laaj soxna si man ñu ñuy def fii, mënuma ñi jigéen ñi nangam ak nangam, wala nga gis ku la stop.
Ey oustaz, oustaz loo fay def heure boobu? May wax nga may jaay neex naan ma may laaj soxna si di ma wan ne yaag sa soxna àndoon.
Maa ne
Oustaz naan di tela. Oustaz ma xel ñaaw na daal, ma xel ñaaw na.
Cheikh Ahmed, léegi yow mos ngaa gis góor bi, léegi ma laaj la dara, mos ngaa gis góor bi jaay boppam?
Yàlla bu mu doon li ma foog. Xel Yàlla na dee. Ma ne ko xel Yàlla na dee. Aha.
Mos ngaa gis góor bi jaay boppam?
Moo tax ma ne la yow nandoo nu mu demee. Oustaz soo defee neex na .com da ngay gis góor mu wan la cusam yi, wan la laare booy yi, day jaay boppam, den lay maase, den lay bësal, den lay lekk ci suuf, lépp am na. Oustaz yow téere yi nga jàng xewi na de, ñu ngi 2024 octobre la ñu nekk, maanaam caga yu góor yi ñoo ëpp caga yu jigéen yi. Billahi wallahi tallahi, caga ju góor ji ëpp.
Mais damay laaj, dama ni ndax góor, waa mais ndax góor laax góor Est-ce que góor mu ngi jaay boppam laa wax, ay jigéen dem di jënd?
Moom laa lay wax ne passé neen foofu léegi. Oustaz, kaay ma fenal la li xew. Man xam nga, kaay ma nettali, man nettalikat la. Oustaz, léegi góor ñu bari jànguñ, liggéeyuñ, laare booy bu baax, biceps yu baax, entraîné, laal rolon, pare neen ci. Oustaz, da ngay am jeeg bu am jëkkër, mooy fay sa appartement, am ay jànq, am ay jigéen ñoo lay gàddu lépp di la fowee. Yenn saa yi ñu doon ñeenti jeeg, weer bu jot ku ne jox la 250 000, ñoom ñeent ñëppay nekkandoor ak yéen muy juróom. Loolu la ñuy wax partous, oustaz. Maanaam yi ma lay jàngal partous, waaw, partous.
Am na Sénégal gi.
Waa Sénégal googu lay wax, oustaz. Moo tax ma ne la yow téere bi nga jàng dafa yàgg, mais 2024 bii ñoo lay fayal saal, abonné la lekk, di la defaral. Saa yu ñu amee jot ci seen jëkkër daw ñëw ci yow, nga maase seen yaram bi, defar leen ba ñu baax, def lu seen jëkkër mënut. Buñ paree dellu seen kër jëkkër toog. Duñ nangu nga am jabar, duñ nangu nga am gel. Suñ fekkee xaritoo neen, ñu indi seen beneen jéeg ne man de xam naa Cheikh Ahmed yi, Cheikh Ahmed bu la jàppee. Léegi jéeg ba bu waree bokk, kii lay versé, kooku versé Cheikh Ahmed na ko dinaa la indil Aïda. Su ko defee ñëpp ñëw toog ci néeg bi, yow kenn nga tiim leen. Léegi su may jëfandikoo Aïda ak Fatou, roxi day bës Aïda ci muy partout, ñun ñëpp ñu ne ci, suñ paree fay ñu. Lii moom maa ko gis, am na.
Mais benn góor.
Benn góor, waa benn góor waa da ngay ramasser ñaar wala ñii ñëw suba, ñii ñëw ngoon.
Benn góor,
Yow daal sa àdduna yëpp lekk, entraîné, encaissé la. Mais cagaju góor ji ñoo ëpp doole cagaju jigéen ji Ndakaar, parce que góor a jafe, surtout góor gu matle ba pare mën dafa jafe.
Mais Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed, gis nga damay waxtaan ak yow fu ma neex période bii.
Mais xanaa jommi nga ci li ma la wax ne am na Ndakaaru de, oustaz.
Non, jommiwuma, parce que jàngalekat laa. Tant que maa ngi jàkkaarloog yow ngay wax, may échanger, damay am lu ma neex, parce que wala yaxilu lil muslimi an yafala fi'lan xata ya'lama xukma laahi fihi. Nit du attewoo ci lu mu xamul. Damay bëgg ni nga toll di ko waxee ngay waxee noonu, ma am ci leçon. Mën naa si mi mba xam ne mi suba nga gis iti foor bi nga xam ni kii may waxal jeune la, du mag, pour nga xam ni nangam bi am na ilmu kullu shay'in, xam mboolem fànnu xam-xam yi, waaye tamit xam mboolem fànnu capacité yi. Nit ñi ñu ngi def nangam, nit ñi ñu ngi def nangam. Boo bëggee toog ci mbooloo di leen yedd, amaana am na ku doon def loolu ci biir mbooloo mi. Léegi nag si amee, xam nga lu lan moo garaaw ci mbir yi? Gis nga, waxuma la njaaloo, waaye ndoxu njaaloo saa yu toqee ci suuf, bu nit ki xamoon dooley dëgëre mere bi ko yàllay mere, dina tax bànneex boobu dara du ko jar ci àdduna. Xam nga lu tax?
Xaara, xaara, heaven, heaven, koo fi gis muy wax naan fii du sa place rek, moom bloqueel ma ko, nga xam ne moom fii du place am, dootul seetaan. Bloqueel ma kooku, ku wax loolu rek bloqué ko. Bul sonn ci bloqué bi de.
Non, ñoom Bay si Ahmed.
Heaven, dégg nga oustaz, may ma loolu, may ma loolu. Yow loolu du sa mbir, yow jàngale rek. Man kay mën naa jëflante ak ñu réew ñi parce que damaa réew. Maanaam yow ñëw di seetaan suma live nga ne kii du place kii, yow mi wax loolu du sa place, dama lay bloqué nga dem.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Loxo ndeyjoor du pour lekk la.
Dëgg la.
Loxo càmmoñ du pour dem am leneen loo ci war a def.
Waa, pour laabu ma yeggal la ca, yow mi am kersa, man mi réew ma wax ko laabu.
Waa léegi ma laaj la dara. Loxo càmmoñ, Yàlla nee na yonent bi waxal sa gaañi ni buñ ko lekkee, ndax seytaane moom lay lekkee, moom lay naanee. Lu tax Yàlla bàyyi ñu lekkee loxo ndeyjoor? Parce que Yàlla dafa am zahir, am baatin, am guddi, am bëccëg. Faw àdduna am équilibre, ñii di wax lii di dimbali ñii, ñii nekk ci lii di dimbali ñii. Li ma mën a jàng mooy li ma xam. Li ma Ahmed Cissé di wax mooy li may njariñ pour ma xam ne lii am na, ndax damay dem ci conférence koor, ay jigéen laa fay fekk wala ñoo fay ëpp wala déet.
Dëgg la.
Bu ma Ahmed waxul ne lii am na, mënuma ko waxtaane man.
Wallaay am na, oustaz. Ba pare ma wax la dara. Dama teew benn conférence internationale fii ci Amérique. Góor guy nobante ak góor, màggaay bi muy gaaw, ak jigéen buy nobante ak jigéen, mu ngi maanaam rapidité bi, gaawaay bi mu ngi bëree ci biir jullit ñi. Maanaam rapport bi ñi seet saytu wàllu janda ci Amérique ñoo ko def.
Góor guy nopp góor ci jullit ñi la bëri. Léegi nag
Ahmed, dama li ma lay wax live la, Cheikh Sarr dina ko seetaan. Dafa am bés ma nekk seen TV, am ñu ma am ku ne ma wuyul ci suuf. Ma wàcc, ma fekk koo xam ne moo ma sut, moo ma ëpp ci kaw góor. Mu ngi yor benn 4x4 bu noir Cadillac, xam nga Cadillac?
Waaw, mooy Cadillac rek.
Waa ji wax ak man ni ma damay dem Dubaï ni yaa ma fi indi. Ma ne ko ah d'accord, na nga def, yaa ngi ci jàmm. Pour man ko am njariñ la ku may defal teraanga. Mun ma oustaz dama laa nopp.
Eh waay Samba.
Góor.
Ah.
Man maa taxaw di ree parce que gëw ma ni góor day wax loolu góor.
Oustaz nag neexut ba neexut nag, waaye dafa am fit wax ko rek, mais jigéen ñi ko bëgg wax bëri neen oustaz. Continue après waa ji.
Xoolal Mais aw ma xaw ma daal lu ma koy tontu, damaa reetaan rek.
Maanaam daf la woo ba nga wàcc, mu ñëw taxaw, mu xool la, nga xool ko, mu ne la lan?
Mu ne ma oustaz yaa ma fi indi, damay dem nii, dama war dem voyage, faw ma wax la ko.
Waaw.
Ma ne ko ah lan la? Mu ne ma dama laa nopp, yow yaa ma fi indi. Góor moo ma sut, bu doon xeex nii rek mën na maa lem toog sama kaw. Man affaire bi xoolal fi ma taxaw, après ma mel ne xale comme ça daal.
Di ree, maanaam da ngay foog ne mbon gi yeggut foofu, di xaqataay rek di ree.
Non, man nii laa doon fa di reetaan parce que fooguma ko ndax ba pare sama tànk yi dee ci saa si.
Mais après noo réagir oustaz?
Waxuma ko dara, dama ne ko ku baax, yow li ngay wax rëy na di, góor ngay wax.
Yaa yiw.
Mu ne ma yàlla xam na, mu ne ma yàlla xam na ne dama laa nopp. Xoola ma yéegaat ci kaw, ma fekk seex, ma ne ko seex, man de benn waaye de moo ma fekk ci suuf, laajal seex. Ma ne ko neen damaa nopp rek, seex di rey boppam, lu tax mbéjoo ko, lu tax woo nit ñi? Ma ne ko alaaji, man daal lu ma santin day naqari góor dama koy moytu.
Oustaz yaa yiw.
Ma ne ko waa ji de loolu la ma wax.
Mais
Mu ne ma dalaat ma.
oustaz, mais kii am na fi de bëccëg bëccëgi ndar kàmm.
Yéeg naa ci avion, wallahi ak sama cofeel bi ma am ci Seydina Muhammad. Yéeg naa ci avion, ma toog nii dend ak benn tubaab ne ñu wàcc ci benn aéroport, may jënd piis yi pour changer, mu jëndal ma piis. Mu jël sama piisu téléphone, mu jël sama numéro, ma jël numéro, mu may ma xaalis.
Piis mooy piisu téléphone.
Mu commencé di ma message, mais comme man sama français soriwul, ma ni ko ah tu travailles comment?
Oustaz bu ñuy wax soriwul, neel jànguma français rek, soriwul nii, neel jànguma français point, waaye luy soriwul mel da nga mel ni yow da nga départ.
Mu yónnee ma ay rouleau dara bi, muy rouleau yu mag yi.
Waaw.
Ni ma loolu lay jaay, ñu daje Turquie.
Mu jox la rendez-vous Turquie wala ngeen daje waa Turquie?
Non, dañoo daje ci aéroport Turquie. Ma war fa escale pour 2 jours.
Ok.
Ci Ahmed mu wan ma rideau yeeg yëpp, ma ni ko ok, masala ak yooyu. Mu ni ma instant yi sax mu ngi hôtelam, mën naa ñëw mu invité ma reer comme tubaab la ak nit ku ñuul. Mu yónnee ma localisation, ma dem. Bi may eggee foofu ñu nuyoon te mu ni ma góor góor, mu ni ma daf maa nopp. Ma xam ni nit bu génnul xamut lu xew ci biti.
Dëgg la.
Nit bu waxul xamul réalité yi xew. Mais man dama am patience parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ku tilim boo ñëwee mu dàq la ci amet, kon yonent bi yàlla du ko yónnee. Innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yonent bi yàlla daf ko yónnee pour mu mottali jikko yi, pour mu defar jikko yi. Mais buñ la waxee, kuñ la wax rek nga ni waroo nekk ak moom, kon yow kan ngay nekkal?
Mais Sofia Diatta mu ngi ci live bi di seetaan. Moom jigéen dafa ñëw ba këram ne jëkkëri Sofia, Sofia laa soxla. Sofia na ko kaay, mu ne ko dama laa nopp. Sofia gàddu cin bugg ko ko dóor, mu ne ko ngir barke Serigne Babacar Sy baal ma, mu may ko 10 000.
Tamit.
Oustaz, lii bëri na de.
Xam nga, gis nga ñi ne ci live bi, njariñ bi nga leen di wan, li nga leen di jàngal, fi nga leen di teg, boo mënul orienté nit ki ba jëlee ko fi mu nekk indi ko yow fi nga nekk, kon yow jarul ngay woote. Daawa buñ koy wax, yàlla dafay wax yonent bi convaincre leen, ñu ngi noonu: yaa ayyuha rusul balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam tafal fa ma balaghta risalatuhu. Ñi mu fekkoon ay naankatu sàngara lañu woon, ay jaalookat lañu woon, tey ñooñu la yonent bi convaincre étape par étape, di leen étape, di leen wax, di leen wax ba indi leen ci diine ji.
Mais oustaz, yow right now nii, jigéen bu yiw bu baax, bokk ci famille bu baax, Gis leeri yonantu gi ci yow, xam-xam bi ak yar gi nga àndal oustaz, sutura bi nga am, gentleman bi nga doon, njool ci kaw am caag, xam nga sa biir réyul am sa biseb, mu ñëw doxaan la pour nga takk ko ci farata Yàlla ak sunna suma. Jigéen boobu am na sens oui wala amul sens, doo ko takk.
Man nag gëw ma takkee jigéen ci taar. Yàlla mooy Yàlla. Asi Ahmed, xanaa xamu ni mbëggeel Yàlla moo koy programmé ci jaam.
Non, non, waxuma tardé, ma ne mu baax yiw, jigéen ji baax yiw, doon jigéen ju baax, bëgg la ngeen sëy ngir Yàlla.
Léeg-léeg nga
Jigéen ji am na sens pour nga takk ko wala amul sens, yow pare nga dootoo takk.
Mais ça dépend rek ci xaal bi may fekk rek.
Sa kër laa bëgg a yëngal, tontu rek jarut teen, waxal waaw am na sens wala amul sens, dama bëgg a xam.
Non, xamaguma parce que instant bi ne xaw ma fu xaal bi toll. Xaal bi mën naa yéeg, mën naa wàcc.
Xam nga bañoon a wax nit ñi ne da ngaa ragal sa jabar, dama la ko njëkk a laaj nga teen, ma laajaat la nga ne non, ça dépend. Oustaz, oui ou non, jigéen ju baax bu la bëgg nga takk ko ci farata ak sunna, oui di nga ko takk wala non doo ko takk?
Waaw, mais man la ça dépend ci xaal bi rek. Jikko ji faw mu ñëw ma xool ko.
Lii de kenn mënu ci dara.
Dalaa wóor ba xam ma dama ci live bi.
Ah, madame moo defar yëpp ba pare toog di seetaan, mu ngi ci salle bi. Maanaam dama la yéene woon, maanaam sa jàmm laa bëggoon mu jeex tey. Dama bëggoon nga tontu waaw, soo paree man ma coupé suma live dem tëddi, yow nga des fa ak réponse bi. Moo tax dama bëgg xam waaw di nga ko takk wala déet.
Léegi mën naa la laaj.
Laaj ma.
Léegi mën naa la laaj. Sidi Ahmed, lan mooy bànneexu njaaloo? Lan mooy bànneexu njaaloo ba pare delluwaat?
Ah oustaz, damay defaru tontu la. Ma ne ko damay defaru tontu la. Oustaz, xanaa xamoo ne njaalo seytaan nañ ci def bànneex boo xam ne ci njaalo wallaahi nekkul ci jabar. Oustaz, gis nga booy njaalo buñ la raayee benn, oh my god, oustaz, njaalo da ngay njaalo ba pare mu gën a neex, dootoo bëgg a bàyyi. Mais sa jabar da nga ko naan gaawal wàcc ma, xaw ma lan la, mais jabar neexul de oustaz, njaalo moo dàq jabar.
Léegi ma laaj la.
Laaj ma.
Léegi est-ce que njaalookat bu njaaloowee ba ki mu njaalool dem muy sangu dina réccu wala du réccu?
Non, ça dépend. Lenn daal di nga ko réccu, mooy dem nga muy dem di nga ko réccu, dem nga muy dem di la fa bàyyi yow kenn di nga ko réccu, ak tamit di nga réccu lu tax yokkoo woon doole. Yii rek ngay réccu, mais après looy réccu? Njaalo choix la, tu as choisi de njaalo, njaalo et puis
Mais lu tax li ngay neexalee ki lay atte boo ko joxoon ki lay door kenn du leen dégg? Mooy temps bi ngay dem di njaaloo ji doo xool ku la mat seytaane nga takk ko mu cël la ci yeneen seytaane yi.
maanaam ci gàttal seytaane moo gën a mën liggéeyam Yàlla. Yàlla dala naan gëm ma nga gëm ko mu lay natt.
Kan?
Seytaane moom dalay neexal di la nax ba dernier moment mu ne la mbëlee. Donc seytaane boo àndeek moom, jamono bi ngay ànd ak moom day tax doo dégg, doo gis dëgg, daf lay neexal di la wax yu neex. Yàlla moom day dëgëral, waxtu bi day jot mu tayal loola nga war a jug di jàpp ndox mi di sedd. Yàlla dafa métti, mais seytaane daf lay yombalal lépp, organiser la. Seytaane tey boo bëggoon a jël hôtel njaalo sax amoo xaalis, dalay wooloo kenn nga woo ko rek mu wéef la nga dem njaalo. Maanaam seytaane lépp la ñuy yombalal ñun, daf koy yombal ko, mais Yàlla dafa métti. Yàlla moom tey julli fajar rek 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 boo ko bëggee def Yàlla dala koy méttil. Mais seytaane oustaz lépp la lay yombal. Sàngara boo ko bëggoon léegi mu indi la ku la may sàngara, mais bëgg la dem Màkka nga xool di nga fa yéex a dem de.
Mais xam nga Yàlla, Sidi Ahmed, Yàlla dafa ni innal abraar la fi naimin wa innal fujaara la fi jahimin. Yàlla nee na ñu baax ñëpp nekk ci lu ma neex, nekk ci yiw àjjanaa ngi nii taxaw. Waaye wa innal fujaara la fi jahimin, ñi nga xam ne ci kàccoor, ci caay-caay, ci jubadi, ci weer gor rek la ñu nekk, ñoom safaraa ngi nii. Léegi boo doon tànn aljana ak safara, looy tànn?
Mais yéen a jàngale ne àjjana coobare Yàlla moo fay dugal nit. Man je préfère nekk ci lu ma neex dee dem àjjana, parce que nekk ci li la neexul ça n'est pas garanti que di nga dem àjjana. Yéen a ko wax.
Mais bu ko teg foofu, xam nga lu tax?
Mais danga ma laaj suma avis. Man li ma neex mooy nekk ci lu ma neex, naan ci sàngara si, tëdd ci jigéen ñi, karta karta gi, fen fen yi, kaakaay, nekk ci jàmm. Bu ma dee nag Yàlla rek la situation bi, mën naa dem àjjana peut-être.
Ne mais ndax léeg-léeg di nga toog dernier sens guddi al am, xam nga nafsu lawaama dafa am, nafsu raadiya am, ah nafsu amaara bi su am. Tey nga toog ba caag da sa xel ni ah Seydi Ahmed, ah Ahmed, Seydi Ahmed, li nga nekkee ëpp na de, li ngay mooy ci Yàlla bari na de. Ndax yaa ngi am sensu ni xaaral ma jox Yàlla sens bi, li dara li des sama dund dinaa am benn sens ma soppeeku ci.
Dinaa am benn sens ma tegu ci ihdina siraatal mustaqim bi may jàng chaque jour. Ndax tey njaalookat dina xalaat loolu?
Ah, ñun duñ koy bëgg a xalaat sax. Maanaam ñun bu ñuy njaalo nii du ñuy bëgg a xalaat loolu parce que daf ñuy ragal loo. Ñun duñ bëgg a xalaat mbiri Yàlla. Buñ déggee Alxuraan dañ koy éviter. Dañuy bëgg di déglu buuju bantang, xam nga, taas ba ca gin rëw cëw gi jë gi da yu maanaam yii moo ñuy neex, ñuy nax suñ bopp. Mais ñun duñ dem ci tànt yeeg yooyu ngeen ñuy wax di ñu xas de, ñun daf ñuy naqari quoi. Ñun li ñu bëgg mooy ñu ni neen ñu toog di waxtaan, boo raayee, boo fóonee, buñ paree seetaan ni mat si, xam nga, seetaan làmb façon yooyu daal la ñuy bëgg a passé suñ taa. Buñ mënta nelaw naan garab yi nelaw nelaw, mais lu jëm ci Yàlla ñun duñ koy bëgg a dégg parce que daf ñuy déranger.
Mais est-ce que di ngeen toog comme ça nga ni dëgg la, dee réalité la? Yéen di ngeen gëm ni dee réalité la, am na, ndax xam naa ku ma xam ni dee na.
Si gëm neen ko, mais duñ koy bëgg a xalaat te toujours dañuy gëm ne ñun deeguñ, des na ba ci kanam quoi. Ñun dañu gëm ne balaa ñuy dee dañuy màgget, xam nga.
Léegi da bu ma la tànnuloo ñaar après nga doog may laaj. Léegi nit ki génn na àdduna, Ahmed Cissé génn na àdduna, ñu toog paa yëpp toog wala jeunesse bi toog ñuy fàttaliku Ahmed Cissé moo fi defoon nangam bii ci lu ñaaw, Ahmed Cissé moo fi defoon lii ci lu ñaaw. Ñu tànn loola lool wala woon nañu kat ay borom xam-xam ñu ngi ne toog ñoo ngi ko jàngal Alxuraan ngir ji ñaanal ko Yàlla njéggal. Ñu teg sa passé nit ñi di ko seetaan wala ñu jàngal la Alxuraan jamono ju bu lay gënal.
Non, actuellement nii man du ma bëgg a dégg Alxuraan parce que ci li ma nekk.
Moo boo tey nga dee, tey nga génn àdduna, ñu def loola choix. Ni la defal choix bu la neex, defal choix ci ñu woo ay nit ñu ñu yaakaar ci ñoom njéggal, ñu jéggalu la ndax yaa ngi nii tëdd mënaloo sa bopp, wala nañu woo Ahmed Cissé ak ñi mu doon àndal ci wàllu famille, ci wàllu caaxaani, ci wàllu yooyu, ñu ñëw jël Ahmed Cissé dem dencal ko seen bopp, bu ñëwee toog ci kër gi waxtaane Ahmed Cissé ak yi mu doon def ñibbi. Ban ngay choix?
Non, bu ma xasee dee moom yërmande laa soxla. Su boobaa damay bëgg yéen ngeen ñëw waxal ma yu baax, jàngal ma kaamil, wasifa fa, jàng fa ay ñoomin jawartu kamal, salaatul fatihi, jàng ay asiru maal abraari hiina asir yooyu, Yàlla jéggal ma, après ma négocier dema yooyu laa bëgg. Mais maa ngi dund nii, nekk murit rek dafa métti, waxuma la ak tijaan. Yéen seen tarixa suba ngoon ngeen di wir rek baal la.
Mais xam nga wala aqibatu lil muttaqin, Yàlla nee na mujj gi moom bànneex yëpp ñenn rek ñoo koy yëg, mooy ñi ma ragal. Tey li Yàlla wax ni uskuru, waxal yonente bi ni gaa ñi uskuru mahasina mawtaakum, bu nit génnee àdduna xool leen li mu gën a rafetle ngeen wax ko. Ñu ne Yàlla mu ni parce que mënal tulul boppam, bu ma sañoon waxal leen ko yu baaxee ndax ma yónni malaayika yi ñu seede mbaax mbaax yooyu. Tey bu fekkente ni dafa jaar ci jeunesse, ci fa la jaar, ci obi la jaar, obi lañ koy wax, mooy jigéen ñoo mooy ñaari góor yu nobante, moo tudd nan?
Non, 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 ñooñu mooy ubbi, ubbi leen leen di wooye ubbi.
Waa ubbi, nga jaar ci ubbi, jaar ci naan sàngara, jaar ci njaaloo. Léegi bu boobaa ñi la xam dëggantaan, bu boobaa lan lañ lay waxal?
Non, bi yéen a jàngale ne bu nit dee ngeen màndu ci moom, wax leen lu baax wala ngeen noppi. Kenn amul droit wax ci man lu bon parce que je suis mort, dee naa. Lu baax ngeen may waxal.
Mais bu boobaa seede yi après lan lay doon? Ndax tey ji remarqué woon ni nit ku nekk li mu nekkee woon ci internet bi, bu ñu amul beneen photo bu rafet loolu la ñuy génn ni rip.
Garaawul ah, photo la rek. Mais yéen wax leen lu rafet te ñaanal ma rek.
Non, bu ñu génnee vidéo boo xamante ni tey jii nit kooku dañu am vidéo bu mu nekkee ak jigéen ñu génne ko, wala ñu am vidéo boo xamante ni dafa simeekoon ñu génne ko. Tey vidéo yooyu tey jii ndax nit ki daf koy bëgg wala dafay préféré rek ñu jàngal ko Alxuraan dugal ko yéene boobu?
Non, du ko bëgg. Bu dee den ko war a supprimer parce que dee na. Nekkut fi, kenn warta publier ku dee quoi. Bàyyi leen loolu, su dee jeex na.
Ban saar moo la gën a neex ci Alxuraan?
Dara neexuma ci.
Ban woy ngay sentir ni boo ko woyee yonent bi da ngay am mbégte ci moom?
Bi may nekk jullita, jamono bi may nekk jullit, Arrahman neexoon na ma.
Waaw, bi nga Mais noo ko daan jànge ba noo daan jàngee Alxuraan?
Yaasin Yaasin neexoon na ma. Arrahman allama alquran xalaqa al insana allamahu albayan alchamsu walqamaru bi husbaan. Noonu laa ko daan jàngee. Dama daan Yaasin neexoon na ma, laqad jaakum neexoon na ma, amana rasulu, law anzalna haza alqurana ala jabalin neexoon na ma, allahu nuuru samawaati neexoon na ma, li ilaafi qurayshin neexoon na ma, in saar bi waaye inna anzalnaahu fi laylatil qadri neexoon na ma.
Mais li ma daan ragalloo bi may nekk jullit mooy Isa sulsilat boobu moom daf ma daan ragalloo moom. Mais bi ma daan fooy wal aadiyaati dabbahan fal muuriyaati qadhan fal muqiiraati subhan, boobu comme rap, comme daf mel ni Yàlla da doon rap. Boobu lyrics yi moo ma neexoon. Mais léegi moom seen ak seen yooyu moom Yàlla na ci jàmm bari rek. Comme yéen ay jullit ngeen, julli leen Yàlla
Bi ngay nekk ci diine, bon souvenir mooy des ci sa xol boo xamante ne yaa ngi koy xalaat di am mbégte ni lii daf ma neex, jaar naa ci diine?
Souvenir bi ma neex mooy wasifa. Jullit yu toog julli ba pare sukk toog di waxandoor salaatu ala nabi, baat yi di jokkaloo ngay yaanu. Loolu attanuma ko woon, daf ma daan neex jamono bi may nekk jullit.
Di jël allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati
Waaw yee, boobu su ma ci yegg si waan dama daan mel ni nekkuma fi.
wal yaqutatil mutahaqiqati faidatu bi markazil fuhum wal maani.
Am na lu neex ci lislaam nag, lislaam am na lu neex. Waaw, lislaam am na lu neex, am na lu neex.
Ban way nga yëg ni boo koy way da ngay am xaal mu neex la lool, mu leer la way bii nii même boo nekkul dara ngay dox seddaayu Amérique bi jàpp la. Bi nga nekkee jullit way boobu neexoon la lool, ban way moo la ci gënoon a neex?
Woy boo xam ne ni su ma ko woyee kontaan après
Sa xol neex.
ma xol neex, mu neex ma dëgg dëgg dëgg. Xam nga xol bu neex ñaar la. Su ma xol bi su naqaree li koy neexal ak ma bëgg a bëgg li may bëggal. Man su ma xol bi su naqaree woy bu ñu woy yonantu moo ko war a neexal. Su ma bëggee kontaan ci Cheikhu Tidiane rek laa mën a bëggee.
Tey booy way Cheikh Tidiane noo koy waye? Boo ko bi nga nekkee jullit noo ko daan waye?
Halawna minka atraban wa abdalan wa andaban fa minkum jaa aqtaban fuyudun bahru irfani. Boobu neexoon na ma.
Boo xool boo koy way ni muy neexee.
Saaqi kalmaswa ala maswa.